Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi, partager, commentaire comme ni ngeen koy defee saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo. Naaw ni ñu gisee premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, ngeen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Waaye nag jamono bii ñi nga xam ne nag ñoo di opposition bi, taxawaay bi ñu taxawee muy diabolisation boo xam ne nag ñu ngi koy def. Ki démb gis nañ ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddu yoo xam ne mën nañ ne passé woon nañ ko bu yàgg yàgg, mu ñëwaat si nag di wax que ne nag képp koo xam ne daal da ngaa voteel Pastef, da ngaa wooteel premier ministre Ousmane Sonko, yaa ngi dooleel ñi nga xam ne nag dañuy xeex yoonu murit. Mu nekk nag loo xam ne taat nay doy waar lool, nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yi diabolisé la. Mën nañ ne moom Bougane Gueye Dany dafa jàpp ne daal kii di Cheikh Oumar Diagne waratul bokk si gouvernement bi, dañ koo war a dàq. Dina si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Yaa ngeen jëf.
Voilà, léegi nag waa boor bële ñoom liñ bëgg loolu Yàlla du ko def, liñ bëgg Yàlla du ko def. Campagne bii ñuy mën a tamit incha allahu rabbi ñoom duñ ci am ndam. Waaye pour leeral leen rek ne gars yi contradictoire mënul ñàkk ci ay doomu aadama, jëkkër ak jabar, yaay ak doom, papa ak doom, frère ak sœur, ñaari xarit. Est-ce que comprendre ngeen? Te Yàlla moo ñu gën, Yàlla mooy suñu boroom, du dëgg, moo ñuy dundal, moo ñuy rey, moo ñuy wërsëgale, moo ñuy dekkil, moom moo ñuy atte ëllëg si yërmandeem. Ñu ngi ko koy ñaan pour dugal ñu aljanna, comme ni ko Moustapha alayhi salaam waxee woon saxaaba yi. Même man Moustapha alayhi salaam, yërmande subhanahu wa taala laa yaakaar pour dugg aljanna. Mais Yàlla bi mu namee amal maam Adama alayhi salaam, mais dafa woo malaayika yi ñu daal di wax wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Wax malaayika yi ne leen dama bëgg a indi sama kuutal ci kaw suuf. Malaayika yi tamit wax wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Gis nga Yàlla wax, malaaka yi wax, aaya bi continué na, mais bugguma aaya yi continué na, wax ji continué na, mais bugguma audio bi gudd. Kon fii la contradictoire commencé. Yàlla wax na, malaaka yi wax na, ñu wax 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 ba malaaka yi ne ko tudd neen sa sell, ñun xamuñu lu dul loo ñu xamal. Fekk Yàlla wax na leen ne Aadama mii xam na lu ngeen xamul. Malaaka yi ne ko ñun nag xamuñu lu dul loo ñu xamul, loo ñu xamalul ñun xamuñ ko. Xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Malaaka yi daal di nangu. Kon gis nga fii subhanahu wa taala lu ñu fiy jàngal gaay, ndéem diggante malaayika yi ak subhanahu wa taala la wax ji am. Kon kay diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko wala diggante nit ak jabaram, comme ni ma indi exemple, kon kay loolu mun na nekk ci àddina. Mais li gën a am solo mooy ñu waxtaan. Am yoo xam ne tamit comme ni ko frère so Cheikh Lo waxee ci politique ak société, maanaam yenn contradictoire yi warul di génn ci penc mi, parce que loolu noon bi mun na di si jëfandu, donte munul yàq sax, waaye mën na see jëfandu di wax, parce que ñoom instant yi seen bëgg-bëgg yëpp ci li ñuy dox yëpp mooy na diggante ñaar ñooñu yàqu, su ko defee ñoom ñu mën a def luñ bëgg a def. Loolu nag Yàlla ñu si Yàlla musal, ndaxte gënul si président Ousmane Sonko, gënul si président Diomaye, gënul si ñun tamit en tant que ay sénégalais. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin, gars yi loolu tamit ñun ñëpp nañ leen ci bàyyi xel. Même bu fekkee am nga loo yëg ci sa xol, même bu fekkee am nga yenn information yi, Comme panel yi dañ ko infiltré, wax dëgg Yàlla am na yenn wax yoo xam ne ñu moytandiku ko moo gën. Commençant ci leader yi nag, ñoom seen biir mën nañoo am ay contradictoire, mais ngir Yàlla, ngir Yàlla dañ leen yelwaan buñ di ko fësal wala ñu koy wax ci kaw. Donte nag mer noonu boroom la. Soo gisee Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, soo meree jàppal, jullil, bu fekkee da ngaa taxawoon toogal, parce que noonu mer noonu boroom la. Noon bu mag bi mu ngi fi Iblis, nim doxee ci maayinu maam Adama alayhi salaam ba génnee ko aljanna, juumloo ko, comprendre nga? Mais loolu sama classe gi du leen fi bàyyi. Yàlla ñu Yàlla dimbale dox suñu digganteeg moom. Ah, léegi nag le fait que nga mer day dugg nag, day dugg. Mais encore une fois, mer ku dul mer amul, mais mer di tee moo baaxul. Te gis neen loolu ci président Ousmane Sonko, mooy nit la koo xam ne du jàpp. Xoolal tey ñu ko wër ci oto ba fi mu jaar ak ñoom, mais du nit koo xam ne dafay jàpp. Njiit la, kilifa la, mën na njiit. Su ko defee ñun ñëpp ñu nekk ay modérateur, ñun ñëpp ñu yor melokaanu Ibaadu Rahman. Ibaadu Rahman ci aaya ba lan la sa Yàlla wax? Wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Ñooñu de ay jaam leen yoo xam ne bokk na ci seeni melokaan, buñ demee ba réeroo dañuy wax jàmm. Loolu defe naa ne moom lu ko gën a am importance amul, surtout ñoo xam ne tey ñoom ñoo bokk luñ gëm. Confusion nag, contradictoire mënul ñàkk, mais ñun ñëpp rek nañ la nekk ay modérateur, ñu xool nu mu gën a rafetee, nu mu gën a baaxee, ñu defee ko. Parce que comme ni ma ko waxee, Yàlla leen Yàlla musal ci shayatin, moo xam bu jinne, moo xam bu nit. Te ñun jàmm rek leen ci gis, jàmm rek leen ciy dégg. Li gën a am solo rek mooy ñoom ñaar neen continuer di communiquer. Moo tax président Diomaye ndeysaan ku am xel la, nit ku intelligent la. Nee na bi mu waxtaanee président Ousmane Sonko, daf ne ko nen nekk xarit. Qu'est-ce que ça veut dire? Ay xarit leen, mais loolu dafa am lu mu ci jublu moom président Diomaye, c'est-à-dire ñu ngi gën di fréquenter, ñu ngi gën di waxtaan. Xam nga xarit di nga dem ba egg ba xarit, diggante ñaari xarit dinañ dem ba toll foo xam ne maanaam heure tëddi dina war a jot, du ngeen tëddi. Heure dem ci seen soxna sax ak bànneex bi ci am yëpp du ngeen fa dem, tellement que affection ak seen diggante nu muy mel, lu yendu ci yow fanaan ci moom. C'est-à-dire da ngeen di dem ba da ngeen di nekk benn. En tout cas daal man loolu laay wax, di wax képp ku yor baat mën a wax, waxal ci loolu. Neen gën a yokku seen communication ñoom ñaar, neen gën a jegeyantoo ñoom ñaar, parce que bu fekkente ne que ni soriyantoo neen rek, loolu seytaane mun na xaj seen diggante. Te seytaane na ko nu ma ko waxee, nekkul benn garab la, non, nit la. Allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Am na bu jinne, am na bu nit, ñaar yëpp Yàlla ni ci Yàlla musal. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin, gaa yi ñu gën a góorgóorlu, gën a taxaw li des ci campagne bi, comme ni ma ko waxee, ñu gën a yokk suñu détermination. Incha Allahu taala dimanche am nañ yaakaar ne te ñu ngi ñaan subhanahu wa taala may ñu lu kawe suñ njort, comme ni ñu ko mayee woon ci élection présidentielle yi. Di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te waroon ngeen a dem ci buntu préfecture yi def ay vidéo, parce que loolu mooy influence. Qu'est-ce que ça veut dire influenceur? Mais nekkul da ngeen di toog rek. Tey loolu yéen seen liggéey la woon, yéen influenceurs yi, maanaam def ay vidéo, def benn marketing, sensibiliser sénégalais yi ñu dem jëli seeni carte, parce que loolu tey société civile yi ñoo ko daan faral di def, comprendre ngeen? Mais comme ñun suñu société civile bii lu Yàlla xam doy na, sànq ñëw naa ci ñoom, man du ma tardé lu bëri ci ñoom. Kon encore une fois li ñuy dese, youtubeurs yi, tiktokers yi, liveurs yi, Nañ gën a concentré su loolu, ngeen dem ba si buntu préfecture yi, sensibiliser sénégalais yi, def ay vidéo pour ñu dem jëli seeni carte, parce que bu ñuy wax élection tamit xob yaa tax. Kon wax leen ne li ne ci ay carte électeur ci préfecture yi bëri na, kon nañ leen jéem a def le tout ñu dem jëli ko. Beneen bi ci des mooy comme ni ma ko waxee, maanaam fooy bi nga xamante ne que nii tamit moom moo nekk ci urne yi, nañ leen ko distribuer lu bëree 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 bëri. Comme liste yi dañoo xaw a nuroo, ñoom ñoo ko def exprès, mais ñun ñu jéem a def le tout rek, def le maximum. Donte ñu bëri xam nañ président Ousmane Sonko, mais nañ leen continuer rek. Comme li gars yi di wax, làbbali fas taxut a fas a raw. Fas moom loo ko làbbali làbbali dafay gën a gaaw rek. Kon dafay am importance vraiment. Di leen jaajëfal bu baax. Coono yi métti na, dëkk bi demeewul noonu, mais comme ni ma leen ko waxee, c'est pas évident pour leader bi, c'est pas évident pour ñun tamit pour l'instant. Affaire Union européenne bii ñuy wax, gars yi, loolu du dara. Tubaab fépp fu intérêt nekkul, tubaab bu la mënul use, tubaab bu mënul di la utiliser di jël sa koom, moom day daw génn. Te ñoom xam nañ ne gouvernement bi li Macky Sall doon def ak système bi ñii xalaatuñ ko. Kon accord de pêche yi ñoom ñoo xam, Chinois yaa ngi fi, waa Russe ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Te encore une fois, Banque mondiale li mu bëgg gouvernement bi du ko def, di leb ci ndoddu sénégalais yi te duñ subventionné, ñëw di séddoo xaalis ba su ko defee dund gi di yokk. Loolu nguur gi duñ ko def. Ñoom li ñuy préféré mooy dem lëkkaloo tubaab naar yi ak yeneen partenaires yi. Tey rek soxna si mu ngi ma doon wax ne ceeb bi nga xam ne mu ngi ko doon jëndee 24 000 parfumé, tey mu ngi si 23 000. Kon dèjà wàññi neen si 1000 francs. Diwliñ bu doon jar 6500, boobu sax wàññeeku na bu yàgg, nee na 6000 francs bu doon jar 6500, nee na 6000 lay jar. Banque mondiale nag dañuy bëgg bu ñu la joxee xaalis nga yokk sa courant, yokk sa ndox, yokk sa dund, yokk yokk yokk. Gouvernement bii nag pare wuñ pour loolu, mais alhamdulilahi rabbil alamin, tey ñoom mun nañoo amaat yeneen buntu yoo xam ne Yàlla si tawféexam ak ndimbalam ak wërsëgam mun na leen ko defal. Kon encore une fois ñu gën a taxaw si ginnaaw gouvernement bi, parce que lobby yi leen di xeex ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci système bi ba léegi nekk ay bureaucrate, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, moom ba léegi ñu ngi fi. Te buñ sañoon suñu révolution bi du réussir, c'est-à-dire fuñ bëgg a yegg ñun, ñoom dinañ def le tout ba ñun duñ fa yegg. Moo tax dafa laaj ñuy communiquer, di waxtaan ak sénégalais yi, et puis ñun ñu am patience. Loolu mooy doole président Ousmane Sonko ginnaaw Yàlla, loolu mooy doole président Diomaye ginnaaw Yàlla. Comme ni ma leen ko waxee gars yi, affaire bi du ay caaxaan, affaire bi c'est pas évident. Idéologie président Ousmane Sonko, comme ni ma leen ko waxee, képp ku ko mus a yëkkati Afrique wala ñu fi ëpp dañ leen a faagaagal. Ay Patrick Lumumba, ay Kwame Nkrumah, ay ñoom Nelson Mandela, ba ci ki nga xamante ne que nii moom mooy Mouhammad Kadhafi, comprendre nga, ñoom Thomas Sankara, gis ngeen fañ mujjee. Nelson Mandela moom dañ ko tëj ba nga xam ne at yi at yu bari, mais président Ousmane Sonko moom peuple bee jug taxaw ginnaaw Yàlla, ay ñaan ak détermination. Gars yi léegi détermination boobu ñu amoon tey leen ko war a gën a am, taxawaay boobu ñu amoon tey leen ko war a gën a am, waaye yaakaar boobu ñu amoon tey leen ko war a gën a am. Ñaan yi ñu ko doon ñaanal tey la gën a soxla ñaan. Président Ousmane Sonko, président Diomaye tey leen gën a soxla ñaan. Moo tax président Diomaye ndeysaan bu ngeen ko xoolee mu ngi jeex tàkk tàkk. Xool leen ko bu baax, mu leer na leen kon kii wax dëgg Yàlla lii moo tax ñu naan président. Ndaxte Obama am na fu mu yóbbu Amérique, bi mu ñëwaatee Obama bi nga xamante ne que nii ñëw na am deuxième mandat, dafa jeex tàkk, bopp bi weex tàll ak béjaaw moom Obama. Mu leer na kon kii wax dëgg Yàlla xelam ak xalaatam yëpp ci peuple am la nekk. Tey loolu leen di gis tey ci président Diomaye Faye. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin, et ñu ngi ñaaxaat suñu bopp, di ñaaxaat gaa yëpp ñu continuer taxaw.